Yan conditions? Toutes les conditions sont réunies. Aujourd'hui, il est malade. Aujourd'hui, il peut décider avec sa famille que dañ ko war a évacuer. Clédor, comment il s'appelle, Clédor Ly, Maître Ciré, ñoom la ñu sotteendoo affaire bi, egsiwul sax Clédor. Ci Ousmane Sonko la gën a sottiku, te Clédor yóbbu nañ ko à l'extérieur. Donc c'est à Ousmane Sonko, au parti et à sa famille de décider ndax dañ ko war a yóbbu. Et Macky Sall n'a pas le droit, n'a pas le droit. Non, médecin, quand il décide, il consulte la famille, il consulte l'individu. Ñooñu ñooy nangu. Bu ko defee, médecin bi moom nee na kii dañ ko war a évacuer. Après ñooñu dañuy réunir xool ndax dañ
Mais dégg naa porte-parole gouvernement mu ne il faut que ñu def tamit contre expertise.
Mais li may wax Amul, du ma ko jox sama yaram muy def contre expertise, du ma ko def.
tamit contre expertise.
Moom moo ma sotti. Ba ñu may sotti, police ma nga fa. Ba ñu may sotti, gendarmerie ma nga fa. Bañ may sotti, nervi ma nga fa. Nga bëgg kooku ma jox ko sama yaram muy def contre expertise? Defuñu benn contre expertise. D'ailleurs, même bu feebarul woon, sotti nañ ko mbir, parce que attention, y a des poisons actuellement yu nga xam ni mën nañ la ko sotti, nga jóg dem, doo am benn problème. Maa ngi nuyu le docteur Diouf, docteur Diouf bi nekk Espagne, Médecins sans frontières. Il est expert en la matière. Wax na ma ko, nee na ma mën nañ la sotti poison bi, du la def dara, mais noonu ngay jóge di demee, xamal ni ma ngay def ca biir ay effet. Mais loolu pour seet ko, est-ce que waruñu yóbbu nit ki à l'extérieur? Ñun, nous sommes nationalistes. Bu doon suñu sagoo, ñuy fajoo fii ñu dëkk. Waaye plateau médical bi, waaye dafa doyul. Plateau médical bi, ma ni baaxul. Bu baaxoon kon ñoom waa nguur gi du ñu dem di faju ji à l'extérieur. Doo gisoo képp ku situation difficile ñu yóbbu ko extérieur. Abdou Karim, maa ngi koy nuyu Xrum Xaax en passant, yi lañ ko jël yóbbu extérieur. Il avait refusé que Marème Faye Sall l'aide. Et loolu, c'est extrêmement important. Aujourd'hui, il faut que ñu delloo nit ñi seen droit. Gouvernement bi amul droit naan kii expertise contre expertise. Mais passeport bi, même bu fekkoon feebarul, deful dara, lu tax ñu koy téye? Lan la? C'est-à-dire jaay doole bi ci réew mi la ñu war a bàyyi par A ou par B, ou bien les gens vont se dresser contre l'État. Te loolu, on ne le souhaite pas, on ne souhaite pas, parce que loolu day indi toujours ay morts. On a eu assez de morts aujourd'hui. Donc nañu revenir à la raison.
Su ma la déggee, Birame Khoudia, dafa mel ni kon tiit mën naa am si wérgu yaramu Ousmane Sonko.
Mais effectivement, mais du moment où man tiit war na am sama yaram. Man dañ ma pompé gaz lacrymogène. Maa ngi nuyu.
Yow mi pompé nañ la.
Oui,
pompé da ngeen di daw terrain bi, kenn du leen gis si terrain bi.
Pompé nañu gaz lacrymogène. Maa ngi ànd ak Birame Souleye, maa ngi lay nuyu. Ahmed Aïdara, maa ngi lay nuyu. Ñun de dañu ñëw fekk ay nit ñu nga xam ni dañ ni ay nervi lañu. Ñu ñëw di wax ak ñoom, ñu tuub ci saa si ni ah, ñun mbokk Ousmane Sonko lañu. Xam nga nag loolu moo doy ci waar. Loolu moo doy ci waar. Gis nga boo ñëwee song leen ay ponkalu magum jëm, booy bi ni ma ñee ay nervi lañu. Ma ni nervi yële dinaa jànkoon langu bi tul Birame Souleye song, ñu ànd dem ak Diko député bi. Ñu dem ni leen: yéen, lan mooy seen kii? Ñu ni ñun Ousmane Sonko mooy suñu xarit.
Ma ne ah, daal di tuub.
Ma ne ah, ñii tuub nañu tey. Ma ni booy bi loo wax? Booy bi ni ma dañ am na ku leen jox xaalis. Ma ne ko il faut ñu def attention, parce que bu ñu jaawale, xam nga loolu moo ci problème bi, c'est très complexe. Alors foofu ñu taxawee noonu, def nañu ab say groupe bu ndaw di waxtaan rek, gendarme bi jóge dafa door lacrymogène bi ba mu bëtt jàll ci loxo di ko gaañ, di ko dem ba ci maire bi toogoon foofu. Maa ngi koy nuyu au passage. Maire bi toogoon di yalwaan ci buntu jumaa ja, maire boobu la dal ci kawam, maire ba ni fang ci suuf. Dafa nga ni loolu rafet na ci deru Sénégal? Ba pare ñëwuñu sax xool lu fa xew, dañu continuer dem seen yoon. Ba pare di wër maire bi, dañ ko mujj wër. J'ai des témoins, parce que nit ñaa nga foofu wër maire bi, di ko sotti ndox, di def lu nekk. Ñu naan bu si def ndox, wutal ko vinaigre. Maire boobu lu ci yoonam? Te ñun lan la ñu def? Fekk nañu ay nit yu taxaw, ay ponkal yore seen.
Loolu fan la woon li nga expliqué nii?
Mi ngi ci bu cité kër góor gi, boo génnee ci buntu anam, oui, ça s'appelle anam. Ci buntu anam la, foofu lañ taxawoon. Y avait des dames yu taxawoon foofu ni ñu ñee ay nervi lañu. Ñu dem di régler problème bi. Mais nous, nous sommes pas des policiers et nous étions en train de régler un problème. La population pouvait s'attaquer à ces nervis là. Alors nous, nous étions en train de voir est-ce que c'est vrai. Bi ñu dooree kii bi la Ahmed Aïdara ñëw. Après ñoom ñëpp dañ taal seen oto. Bi ñu taalee seen oto yóbbu di ko Man dama toog foofu ak xale yi. Je le dis, man nëbbatuma, dama toog foofu parce que maire ba daanu, dama dem di ko xool. Te man il faut ma jël taxi dem, je n'avais pas de véhicule. Yooyu yëpp c'est des problèmes. C'est pourquoi les gens à qui on a donné les moyens également nañu jóg.
Xeexal parti.
Jiitu ci parti bi, parce que man kat ba ñuy xëccoo ay poste, man dama ni du ma xëccoo. Waaye bu ñuy xëccoo li nga xam ni dignité la, tuyaaba la. Parce que man bu ma taxawee fenn di régler problème, tuyaaba laa ci am. Man loolu laa ko jàppe, jàppewu ma ko leneen. Lu ma ci fekk nag lu ma ci góobe gar ko. Parce que tuyaaba ngay am ci ay xale nekk di def manifestation, mu ba bëgg indi confrontation, ñu ni kii nervi la.
Mais
Yow nga fexe ba, parce que xoolal nervi bi ñu rey. Tu sais pas que man képp ku nga xam ni ñu ngi lay néewal doole, toujours toujours je suis avec toi. Seetuma loo def, seetuma loo deful. Dama naan bàyyi leen ko, bàyyi leen ko. Xam nga lu tax? C'est un humain, nit la.
Mais wax nga ko léegi ne xoolal nervi bi ñu rey, am na si ñoo xam ne ñàkk nañ seen bakkan.
C'est ça le problème.
Ko jël loolu tamit ak nervi bi tamit parfois abus def si am.
Oui.
Parce que ni gis koo xam ne dañuy jël photo ne ko dàng ne nervi la.
Mais c'est ça.
Gis koo xam ne dafa taxawoon ci manifestation am dooleem, ñu ne nervi la.
Wóorul.
Loolu tamit tooñ mi ngi si am.
Booy bi dama ni ko sa doole ji moo la tooñ. Bi mu ne man xaritu Ousmane Sonko laa, man sama mag xaw ma lan mag, ma ne ko sa doole ponkal mi moo la tooñ. Buñ la gisee dañuy yaakaar nervi nga, te loolu problème la. Donc nervi moo warul am. C'est-à-dire c'est au président Macky Sall de régler ce problème. Il n'a qu'à siffler la fin de la récréation. Loolu na jeex. Affaire ay nervi jaay doole na jeex. Réew mi kenn jox ko woon ci doole, dañ ko ko jox ci ay carte. Indi na fi parrainage, waxuñu dara. Abdoulaye Wade dafa doon def ak nit ñi. Ah, indi na parrainage, waxuñu dara. Mu ciblé ay nit di leen tëj. Khalifa Sall ciblé ay nit, Karim Wade génne leen réew mi. Ñu ni takk mu bëgg abuser nag loolu, ku ne mu bëgg la ko def. Ousmane Sonko, avec Ousmane Sonko ça ne passera pas.
Mais Birame Khoudia, dafa am lu am keroog tamit lu nit ñi constaté gis ko, ñu ne Ousmane Sonko bu si jógee war na xoolaat sécurité am quand même, parce que ni ko gars yi def keroog néewal ko doole, ñu gis mennum Guy Marius Sagna lañ gis mu mel ne taxawaay garde rapproché sax lañ ko mën a tuddee.
Man sama yoon nekkul ci
Waaw, léegi loolu moom nag ndax da ngeen koy bàyyi noonu rek?
Dama ni la man Sama yoon nekkul ci yenn affaires yi nga xam ni damay wax rek ni bu doon mën a bu yeboo ñu mere ma, bu yeboo ñu mañ ma mere, bu doon man sama garde rapproché, man dama leen di dàq man.
ñëw ne ko ciix jàpp yóbbu. Déet waay.
Ah déet, dama leen di dàq man, parce que xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Dama dul nangu man ma am ay garde rapproché ñu ñëw songu ma, Guy Marius Sagna jàpp sama ndigg ni du ma dem. Pour man garde du corps bi moo waroon rapproché bi, moo waroon laxasu ci moom. Xaw ma nag ndax policiers yi dañ leen téye wala téyewu leen wala.
Ndax dañ leen neutraliser.
Dañ leen neutraliser ba pare, parce que aussi ñoom xam nan la ñu opérer. Ba pare nervi ba wala nit ka ñëw di sotti kooku, ana garde du corps yi fu ñu nekkoon? Loolu war nañ ko càmbar ba xam. Mais xam naa ni aussi Ousmane Sonko, ni ma ko xamee, dina càmbar. Xëy na man am na lu mu xam te xaw ma ko, mais man à vue d'œil comme ça, bés bu ma demee am ay garde du corps, keneen ñëw di ma jéem a sauver, garde du corps yi laa jëkk dàq.
Ok, ca lañ ko sotti noonu sax dégg am na tey information jot ci benn journal bu mel ni L'Observateur, ñu ne waa ji agent AIBD la, nee na li mu ko sotti mouchoir écharpe bi mu ko jox vinaigre la ci def rek, parce que moom Pastef la bokk. Je pense que wax nañ tur bi sax, Yuga la su ma juumul. Wax lu ni mel, ndax gëm nga thèse boobu?
Gëmuma que c'est des prétextes fallacieux, c'est-à-dire dafa warul jege moom Yuga ak ku mu munti doon, dafa warul jóge. La police ñu ngi ko waroon sécuriser, parce que aussi xëccoo boobu sax moo warul, xëccoo boobu moo warul. Xam nga fii police ku mu bëgg yóbbu dina la yóbbu. Donc xëccoo boobu moo warul. Dañu war a teg yëf ci yoon, nañu bàyyi li ñuy def. Kii c'est un leader politique. Macky Sall kenn mosu ko pamte pamte, xalaatuñ ko. Maa ngi fàttaliku Youssou Touré di ko nuyu ba muy wax ils ont tous fui comme des lapins. Dañu ragal. Ab ragal nag bokkul ak Birame Khoudia Lo, ab ragal bokkul ak Ousmane Sonko. Mais Ousmane Sonko mënoon na di jaar ay porte dérobée di dem yoonam, il peut le faire, mais il assume parce que dafa gëm suñu borom. Seul Dieu décide. Ak lu mu munti demee ak lu mu jaxasoo, suñu borom mooy décider. Looloo tax ñun mënuñu ragal dara. Lu ñuy wax dañu cey ji dem ba mu jeex, te dëgg la ñu taxaw, dëgg la ñuy wax. Ñoom sax xam nañ ko, xam nañ ko, ndax dañ ni Birame Khoudia mi kenn mënu ko wax wala nga jox ko xaalis wala nga jox ko lu tax mu bàyyi Ousmane Sonko. Xam nga nu ñuy def? Dañu ne ko ak ñu yónnee ma benn kii ni waa xoolal sa waa ji li mu def. Ma xool gis ndaw suy wax, Ma ni yow mi moom OLAC, ki nga ma yónnee ndaw suy wax la, est-ce que du yéen a ko fay? Loolu dina tax ma bàyyi Ousmane Sonko? Man ma ni donnez-moi la preuve que c'est pas un homme bien. Ay wa jox leen ma preuve, parce que xam nañ ni man nitu dëgg laa. Ñoom xam nañ ko, ils le savent, mais dañuy wut ay prétexte di la yónnee ay affaire nangam, te kilifa du def noonu. Kilifa bi mu ne aaral ma yónnee la, dama tiit, ma ne ay waay sama waaj lu ma yónnee lan la, ay benn jigéen buy wax ni man maa ko bës, man maa, y a trop de choses comme ça.
Mais ñoom tey jii ñu ngi koy waxee noonu, am na ñu bëri ñu toog ñu ne dafa woote woon gat sa gat sa, mi ngi mujjee ci massa massa. Ñoom déjà ñu ngi yuuxu victoire. Ñoom pour ñoom gagné nañ xeex bi fi ñu toll nii, parce que moom mooy doon wax benn discours va-t-en-guerre bi mu amoon, dañuy defante ak ñoom, dañuy xeex. Actuellement mi ngi l'hôpital, ñeneen ci ay ñoñam amuñu force bu ñu amoon, ñi neutraliser nañ leen, ñi jàpp nañ leen, ñoom ñi ngi crier victoire présentement.
Ils n'ont neutralisé personne. Ils ne peuvent pas neutraliser les Sénégalais. Dañuy nax seen bopp, c'est-à-dire fausse victoire la ñuy wii. C'est-à-dire au fond boo xoolee ni ñuy waxee ak yooyu, da ngay xam ni ñii ils sont dans le faux et ils pratiquent le faux et ils ont toujours dans le faux, ils ont toujours été dans le faux et ils seront toujours dans le faux jusqu'au réveil qui sera très brutal. Le réveil sera brutal parce que Mais réveil bi mooy
Réveil bi kañ la? Jamono ji moom yéen tàng na seen wet de.
Réveil bi mooy Ousmane Sonko bu nekk day dugg nekk président de la République. Man waxuma yii ñuy nelaw. Xam nga lii, je l'ai dit tantôt, les gens n'ont rien compris. Quand vous prenez un jeune, vous le mettez en prison. Quand vous prenez Kaba Maramine Kaba Diakhaté, vous le mettez en prison, nga dem fekk prison mu ni la ah demal nga xeex de, parce que man fii ma nekk maa ngi sama jàmm. C'est-à-dire le terrain bi ñuy xeex moo gën a tàng prison. Gis nga le terrain bu ñu xeexee dëgg-dëgg moo gën a tàng prison. Il faut le savoir, parce que doo noppalu, da ngay dem di ñëw, da ngay coordonner, da ngay def yëpp, doo toog sa kër, sa xel du dal. Bokkul loolu, ñoom xamuñu loolu, parce que ñoom dañu ragal prison. Et prison presque yaa ngi noppalu, mais au fond nekk ci terrain bi moo gën a jafe 100 000 yoon. Kon liberté wóor mooy dañu war a bàyyi exaction yi, bàyyi li ñuy def, abandonner tout ça, toog seen xel yeddaat leen, ñu xam ni tey dafa am ak suba. Ñu ngi ci tey, mais suba dina ñëw. Ëllëg du añ du reer, mais lu jar a sédd la.
Lu mat a sédd la, d'accord. Mais dafa am loo xam ne tamit nemmeeku nañ ko ni ki démb ak bërki démb, mooy arrestation yi Cheikh Oumar Diagne, Karim Xrum Xax ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ne ñi ngi ci liste bi, amaana mën nañ leen jàpp tey ak suba wala ginnaaw suba. Loolee naka ngeen ko gisee, jàppin googu?
Mais harcèlement la, te dañ doon marcher pour ñu bàyyi harcèlement bi. Wax nañu.
Est-ce que waxuñu lu ëpp?
Non, ñun non, harcèlement la, harcèlement la. Lu ñu fi wax 2012, président Macky Sall wax na lu ko raw, wala ay ñooñam wax nañ lu ko raw. Mais xanaa gisoo Ahmed Suzanne Camara la mu defoon ni nañu rey Ousmane, loolu daf ci dolliwaat ni nañ ko rey, ku nekk ak moom nañ ko rey, man sax wax na nañ ma rey. Est-ce que inquiété nañ ko? Foofu ngay jëlee affaire bi. La thèse vient de là. Vous croyez que nous allons laisser ces gens-là wax lu leen neex? Dégg naa Mame Mbaye Niang naan dafay fen, fenkat la. Mame Mbaye Niang, yow yaay fenkat bu mag bi. Si on parle de grand menteur, c'est vous. Je ne vous permets pas d'insulter ou de traiter de menteur Ousmane Sonko, qui est un homme juste, qui est un homme pétri de valeur, qui est un homme qui dit pas aujourd'hui ceci et dit autre chose demain, parce que tout simplement il veut des privilèges et des prébendes. On lui donne les privilèges, il abandonne tout ce qu'il disait. Ñun nekkuñu genre yooyu. Nous sommes constants et nous serons tous toujours constants. Monsieur Mame Mbaye Niang, cessez d'insulter les gens. Fii koo fi wax dara daf la koy delloo.
Non, moom dafa jàpp ne nag Ousmane Sonko daf ko sosal te indul ay preuve.
Mais daf ko sosal te mais moom waxul ni moom am na rapport. Moom moo jëkk wax rapport bi. Amadou Ba waxu ko. C'est-à-dire nga wax lii tey, ëllëg nga génn ci, parce qu'il y a une situation politique bu nga xam ni ça n'était pas favorable. Situation politique bii mu nekk la dafa favorable ci ñoom.
Ku ne xam ne ni Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.